Ma xamul dégg nga. An gu bar bolok bulay ca yus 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 fu gos fa gu fu gos fa an bu bar bolok bulay ca yus yus yus. Maa leen man fop, maa leen may man fop. An gu bar bulay ca tës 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 tës. Te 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 te. Oui. Yeah. Te te te. An gu bar bolay bulay ca tës tës yus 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 yus. Mënoo leen ci man dara tus. Way way jaw.
Seck.
Alaaji.
Yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Loolu moom mooy géej gi am na ndox. Wax dëgg yàlla am na loo xam ne bu amee ci kër gi ñu koy ruumanaat danga ko war a yëg.
Dëgg la si lu wér.
Sama première yaa ko takk ba sama quatrième, ñeenteel bi. Waaye daal boobu ba léegi ñeenteel bi daal indi na fi ay situation yoo xam ne kenn xamul lan la. Man daal je ne comprends pas, xaw ma moom la, xaw ma lan la, mais daal kër gi rëb na. Looloo waral ma woo Jingis Mamadou Camara, sama xarit boobu nga xam ne xam-xamam ñépp ko xam à travers le monde entier, muy sëriñ bu mag. Ma woo ko ndax moom ba may samp kër gi moo ko samp. Ma woo ko pour mu ñëw xoolal ma sama kër gi. Ñëw na nag, ñëw na ba néeg laa ko jox. Nee na ma incha allah dina dugg xalwa, te bu duggee xalwa kër gi li fi ne dina ko génne na ko bucc ci table bi. Bu dee lu ñuy génne la ci biti mu génne ko ci biti. Moom xam-xam kese la. Te xam nga sama ñeenteel bi vraiment moom daal doy na waar daal, man daal seen comprend pas. Loolu waral ma woo sawaay Mamadou Camara Jingis, nga xam ne ñépp ko xam ci wàllu xam-xam, ci lasraar. Lasraar kat bu mag la, waaw, te danoo yàgg. Te man xam naa ne bu ñëwee ci kër gi, kër gi ni mu fi nekkee nii, bu duggee ba génn résultat dina am.
Alaaji, waaw, daan naa ma tooñ de, waaye tey ji laa ma gën a tooñ.
Déet waay, ah.
Waaw waaw, aw xullil la tey nii mën a am sa biir kër te mën la ma see wax dara. Ah, aw ni ma melax aw la nekk ma def kaaw fa nekk ma jaar faa aw. Ah, sa kër mel nii te mën la ma see wax dara. Waxtuma la sax war man daf andi sëriñ jëngi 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 xaw ma kan. Alaaji, tooñ naa ma nag ba sa kan mag yàlla, ndaxte ay nit ba ñu ànd dañaa waxante dëgg.
Man a dun tey démb lanu. Lii waroon naa ma ka wax ba yàgg.
Seck, xam nga situation bi ni mu demee, xam nga mënoon naa noppi, waaye boo gisee ma woo la nga ñëw toog ma wax ak yow devant le fait accompli, loolu la. Xëy na yéex naa laa informé, mais am na loo xam ne kër gi yow fii nga dëkk, li fiy daw ci kër gi li am na loo xam ne sentir nga ko, dañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Kër gi na mu meloon démb ak na mu mel tey, yow xam nga ni changé na, soppeeku na, loolu du lu ma lay wax.
Ma ne doguma la Yàlla bal Yàlla dog. Gis naa kii sax, gis nga ba ma kaa takki, ba ma kaa ñaani, am na sax la ma gisoon si moom. Waaye nag gis nga jabar jàmbur kenn du si wax dara. Comme gisal naa sa bopp nag, mu ngi noonu. Beneen bi maa ngi laa xamal na la Allah ji lii du fajam sëriñ. Li ma gis nii ala nu yëf nu noo ko moom. Man maa la sëtëb maam Waasur ak sëtëb Ndóoboor. Masa mbaaw Waasur Sekk Ndóoboor des barñi. Lii ala nu yëf kenn moom ko. Aw nag gis na ma daa dëgër bopp nag, neexu laa waxal.
Seck, loolu yëpp xam naa ko, loolu yëpp xam naa ko, waaye kii ma indi déplacé ko kàng fóori la. Sëñ Mamadou Camara Jingis, xam naa li mu capable ak li mu capable. Kii bu duggee xaloo ba génn di nga gis mbir.
Alaaji, xam nga lan moo la aw daa dëgër bopp.
Ba ci
Aw diggoo li ma la wax xanaa. Comme loolu laa gis, man du ma la wax dara.
Ah waaw, ca
Mais lii nu ba faa nu mujjee nu noo ko moom.
Loolu nga yaakaar.
Moo la li nekk.
Loolu nga yaakaar. Dama ne kii Serigne Mamadou Camara Jingis mooy régler problème bi, bu duggee xalwa génn, résultat solution dina am. Xam naa li ma la wax.
Waaye sama xarit ñaareel xarit bi jëkkëram waaye ni xam ceeb na ko ndama la. Ah pourtant maa ngi laa laaj léegi sax si biir ñu ne ma daa génne.
Yow la moo sayoon ci sama génn ak sama ñàkk a génn ak lan nga may laajte? Comme yow da ngay jëlaate yor jikkoy weñ, fu tooy nga dal foo nga bàyyi, bul ma laajteeti.
May aw tuit bal wax loogu. Xam naa ne kii doon ko doon ganale rek.
Lii moom du ganale, ndax man ak yow ñaata at, 20 at ak lu tegal, nga gis ku bees rek laxas ba mu jekk sànni ca àll ba.
Séri bal wax loogu. Waa léegi sax aw kañ laa la aye aw mpël ne nama ceeb jën. Ah léegi nag dama bëgg nag bés bàyyee woo ma xoolal del ma ceebab jën, ceeb ba xonxo na am bëggëj, am suul, am geju koŋ. Xam naa noonu dañu bëgg ceeb bu weex nag, loolu rek la. Ah
Yooyu ngay lim yépp jarta lim, ndax man maa ko séqul ak yow. Demal ca ka nga jël nga laaj ko kañ lay aye. Dégg nga, ay ceebu jën ak ay suul ak ay bëggëj, demal ci moom nga wax ko ko mu toggal ko, man sama yoon nekkul ci yow. Te dinaa la xamal nag ñaar, gis nga am ndaa toj ndaa taxul kenn bari ndaa. Man nag séquma yow ay kañ ngay aye kañ nga ayewul, bul ma lijjanti, foofu laay ma yow defal na nga defoon comme da ngeen di jëlaate rek.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Fii de man xamu kan moo fi jaar. Ah man lii moom jaaxal na ma de.
Alaaji, sa kër gi moom doy na waar de.
Ba ci c'est-à-dire?
Coow li bari na de.
Ah.
Te sama doom ji kat duma ko fi bàyyi ñu ko fi def naka sudul noonu. Alaaji, looloo waral tey ma sama teewaay bii ci yow.
Soxna si, sama kër gi li fi xew xew na fi ba noppi. Yaa ngi dégg? Sa doom Bu la waxee li fi ne, waroon na laa wax yan jéego laa ci def. Yaa may dégg? Lii ngay wax naan ay sama doom nekkul en sécurité. Sa doom bu nekkul en sécurité, ay moromam la fi nekkal. Ñooñu tamit nekkuñu en sécurité. Man mii di wax ak yow nekkuma en sécurité.
Alaaji, loolu lépp dëgg la, waaye tamit da ngay seet ni sa kër gi bu bëree coow, yow mii di borom kër, yow yaa ko war a lijjanti. Sa kër gi lijjanti ko.
Maa ko war a lijjanti. Maa ko war a lijjanti. Ah, loolu tax nga ñëw, loolu tax nga ñëw. Waa léegi nag xam nga li am ba des mooy ay moromam la fi nekkal. Bu yaay ñeneen ñi seen yaay defoon ni yow, kon fi mu ne kër gi kenn waxatu ko. Mais fii benn geñoo fi am te maa koy sol. Li nga xam ne mooy solution ci lii xew ci kër gi di fi daw, ñëpp xam ko. Ah, am naa solution bi. Woo naa sama benn ponkal bu ñuy wax sëñ Modou Camara Jingis, borom xam-xam la, mu ngi fii day xalwa.
Alaaji,
Incha allah may ma rek, incha allah bu génnee li fi am dana ko wax, te bu ko waxee dina ko saafara.
Alaaji, loolu lépp dëgg la, yaay kilifa kër gi. Waaye li ma gënal Alaaji mooy nga wutal ko appartement, sama doom génn ko ci kër gi, ndax kii di sa jabar ji wérul te mën naa xëy def ko loo xamante ne naka sudul noonu la.
Kan lay wutal appartement?
Sama doom.
Waaye xanaa dama lu tax may wutal sa doom appartement? Sa doom yu moom doo ngi defee ne yow lii lan la? Waaye foo teg loolu? Soxna si war ngaa xoolaat li ngay wax de. Wutalu ma ko appartement dara, fii lay toog ak i moromam.
Ah, loolu nga gis.
Déggoo li ma la wax? Ñoom ñëpp dama ne li seen sécurité sama loxo la ne, te incha allah paaka du jib, jaasi du jib. Ponkal maa ngi fii tëju, bu génnee wax li fi xew.
Ah, kon noonu nga ko gisee. Kon loolu nga gis.
Loolu laa gis kay.
Waaw, kon baax na. Ma dinaa ci wut pexe.
Ah, da ngay wut pexe.
Waaw, dinaa ci sàkk pexe.
Ah, da ngay sàkk pexe.
Waaw, dinaa ci sàkk pexe.
D'accord, sàkkal pexe, sàkkal pexe, dégg nga? Waaw, wutal sa solution. Boo wutee sa solution, man ma gindi indi résultat opération point. Wutal. Waaye yow waaye lan xamu leen ma sax.
Alaaji, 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 sa mbir mi yéeme na.
Ah,
Li si xaar naa ko.
alhamdulilahi rabbil.
Tëju naa ci néeg bi, tëju bu yàgg. Ba yàgg ma génn wër kër gi xool. Cey li ma gis. Alaaji, li nga waxoon dëgg la. Sa ñeenteel bi am na problème. Waaye nag sa ñeenteel bi faw nu jóg ci. Ndax moom ci jëmmi boppam la mu waroon a def defu ko. La mu waroon a def defu ko de.
La mu waroon def kañ?
Laataa muy sëy ak yow am na lu mu waroon a def waaye def ko.
Ah, d'accord.
Xeex naa ci biir néeg bi fii xeex bu métti ak rab wi mu àndal.
Foog rab bu mu àndal.
Rab wu bon wu soxor woo xam ni musiba mbaaba kumba dëgg la naroon a dal. Bu ma fanaanu toon ci kër gii bakkan mën na fee roon.
Ah,
Ku soxor bari doole. Danoo xeex a xeex a xeex a xeex ba ni sipp. Waaye nag
léegi lan mooy solution bi?
santal Yàlla.
Sant naa kay sànq, xanaa santati.
Sa aajo faju na. Mas ngaa saraxew bay.
Bay déedéet, musuma koo saraxe.
Di nga ko saraxe. Di nga wut bay wu ñuul kuk. Soo ko jëndee ca marché ba nanga ko raay say loxo, ñaan ci sa soxla, sarax ko ku dul gis, ndax rab bi kuy gis mënul ko dara. Waaye nag laataa nga koy sarax nanga ko rendi, yàpp wa ngay sarax ka nga xamante ni moo di silma xam.
Loolu rek la bay rek.
Taxawal lii bu mu génn kër gi mukk. Bu dee bëgg nga jàmm am ci kër gi,
Il faut foo koy def.
bu mu génn kër gi yaa xam foo koy denc.
Waaw.
Kii nag danga koy wis ci kër gi.
Waaw.
Jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek.
Te nga moytu coowul jigéen. Ab sëy boo ciy dugg danga koy seet.
Seetoon naa ko.
Waaye ndaw si lam waroon a def defu ko.
Ah, waaye kii du suñu seet bu baax bi. Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ça va?
Alhamdulilah, man nag xam naa xàmmee woo ma. Maa ngi dëkk fi ci koñ bi, yaa ngi seen kër gee. Kër gee ngay seen kër gi am oto bu gris bi te am fleur yi rek mooy sama kër. Damay ñëw ci kër gi nag waaye dajeeguñ fi.
Dëgg la kay.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jaam, yow yaa ngi ci jaam.
Ma chérie, dugg nga ci kër gu doy waar. Kër gu dangereux, kër gu ñu ñime wujje. Kër goo xam ne xam nga lu fi am. Kuppatante ay jupon ak sàccante ay dàll ak defante lu ñaaw.
Kër gi
Nga ñëw sëy si seen biir. Na nga def attention nag bu baax, mais dugg nga ci kër gu dangereux. Kër gu garaaw sax.
Soxna si, dégg naa la.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Kër gu garaaw nga dugg. Nang ma seet si nag. Ba ma seet see sama kër a ngi ne fi ma la wan. Soo ñëwee incha allah ma am fu ma la yóbbu. Mu wutal la ay ñaan parce que fi nga dugg dafa grave. Say wujj dañoo dangereux. Yaa ngi may dégg bu baax.
Soxna si, danga maa xam.
Lu tax nga laaj ma loolu?
Sa bët bii mës naa tegu ci sama kanam gi.
Xam naa la. Yow yaa ma xamul. Gis nga bi ngay sëy si fii, ñëw naa fi ci ñoom ba wax leen say baax baax ak teraanga, say baax ak sa yaru ak qualité yu baax yi nekk si yow ak jikko yu baax yi nekk si yow yépp. Yow nag yaa ma xàmmeewul, mais man xàmmee naa. Mais ñi nga dugg ñoom ñoo garaaw. Kër gu garaaw nga sëy si. Ñoo dangereux.
Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Na njëkk tey, na mujj tey, ma lay rombati di génn di dem, nga may kar di ma wax ñi baax at ñi bon at ñi daggante ay jippo wat ay peeru daal. Gis nga bu ragal di am, xam nga kan laay ragal? Yow mii, yow laay ragal. Nga def sa xef yu bari, nga mel ni vampire, nga ñëw bëgg maa jaxase. Ñii samay nawle lañ, samay mag lañ, duñ samay wujj. Te gis nga kër gi sëy siw ma fi, dama fee sëy. Saytaane yu mel ni yow munuñu ma fee génne, munuñu ma fee jëlee. Sa genre yi nag ñoo yàq àdduna bi. Bu dee dafa am koy seet, nga dugg ci biir nga seet ko. Bu ma la rombati nga may wax loo dégg na njëkk tey na mujj tey, saytaane.
Ah, waaye bii seet moom gën a ñàkk kersa. War na la, waaye xaaral ba ma àgg say wujju nga xam.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Wax leen alhamdulilahi rabbil alamin. Nanu sant Yàlla ndax li nu jaaxaloon, sonaloon nu, nekkoon équation, doon nu terroriser, solution yi génn. Bu ngeen gisee ma woo leen fii, fii ay sunu màkkaan, fii laay waxee yenn wax yi nga xam ne mooy secret yi, fii laa koy waxtaane. Maa ami nag ñëwagul ba léegi, kon mënuñu koo xaar pour affaire Jamilatu. Sëriñ bi mu sëñ mu Jingis Mamadou Camara dugg na xalwa, wax na ma, génn na, wax na ma li nga xam ne mooy régler mbir mi. Ba mu duggee xalwa ba génn, rawaan yi won nan ko, nee na mbir mi kii di Jamilatu dafa am kii ay àndandoo, du jinne du rab, ay àndandoom ñoo ko jàpp. Dégg nga bam te àndandoo moom nit ku ne am nga ay àndandoo. Léegi nag digal na ma sarax Sarax bi ma digal ñu war koo génnee, béy bu ñuul ko lan war a génnee, rendi ko maa koy rendi, raay ko balaa ma koy rendi, sarax ko silmaxa. Mbir mi sotti. Jeex na. Moo tax gis nga jaaxle jaaxle am na yenn yoo xam ne man xamoon naa ni solution dinaa ko am.
Ah, kon El Hadj, kon mun nañu wax ñu ñëpp alhamdulilah rabil alamin.
Très bien.
Comme yow dem nga ba wër ba trouver solution. Amul benn problème.
Merci.
Incha allah. Comme maa ami nekk fii. Béy bi moom, yow sax doo ko jënd, teggil nañ la ko ba mu set. Man ak maa ami ak Fatou mi nañ cotiser jënd béy bi.
Très bien.
Te comme maa ami nekk fi, man dinaa ko joxeel ba mu ñëw.
Merci.
Incha allah moom du ko bañ.
Lii mooy solidarité gouvernementale. Très bien. Merci. Voilà.
Marème, man jënduma ay béy. Yéen bu ngeen dee cotiser, jënd leen seeni béy. Gisa kii bu dee dafa dof, ah, dañ koy yóbbu faan mbaa ñu yóbbu ko dalal xel. Yow xalaat nga man ma nekk fii naan damay cotiser ay béy pour kan? Pour ay wujj? Xalaatuma ko. Et puis kii sax gaw ma ne ay xawma ay rab ak ay yee ko dal de. Gisa kii faanay solution, mais pas ay béy. Jënd leen béy yàq seen xaalis, dara du ko faj. Man maa jëndul ay béy, cotiser leen yéen.
Loolu mooy sa position. Yow solidarité gouvernementale bi am ci kër nga loolu mooy sa wax yow. Ah, yow xam nga yow sa yaay barki Dembo Njaay la fi ñëw. Position bi nga jël ni sa yaay moo la dicté, moo tax ngay wax li ngay wax. May wax mu naan ma fan, yow war ngaa wax loolu. Yow war naa jël ay décision, ñu gis li ñu gis, wax li ñuy wax, nga naan ma ay dugg na fii génn ay fan la war dem. Ah, xam nga lu ma la yëgal, la décision elle est irrévocable. Waaw, li Serigne Jigis wax ni moom la ñuy génnee, moom la ñuy génnee. Waaw, boo mënee nga participer comme say morom, boo ko manul yaa xam loo def, yaa xam nga ànd ak sa yaay. Mais fii li ñu fi wax moo fi am.
El Hadj, amul benn problème.
Oui.
Comme moom nee na jëndul bay cotisé wul, amul problème. Man ak maa ami dinañ ko jënd.
Ki jikko ji man jaaxal na ma ah.
Yéen la rek.
Jamilatu, santal sa borom kër. Ku baax la, ku la bëgg la. Na nga jàpp ni yéenew la lenn lu bon, lu baax rek la bëgg ci yow. Moo tax mu déplacé ma dëkk ak dëkk, indi ma fii ngir ma dox ci solution lijjanti kër gi. Alaaji nag fonk na la trop te yéene na la. Wax naa ko nag li xew lépp. Yow mii da nga am àndandoo. Te it laataa ngay sëy si daa am loo war a def te defoo ko. Yow ci sa jëmmi bopp dafa am góor goo digaaloo loolu, ngeen bëggante yàgg lool. Nga war ko. Te xanaa xamoo ni kooku daa ami rawaan, daa jóg nag dem ci rawaanam. Waroon ngaa seeti say rawaan laataa ngay ñëw. Waaye nag na sa xel dal, lépp lay saafara. Alaaji wax naa ko li mu war a saraxe aw bëy, wax naa ko na mu koy defee ba ci silmaxa sim ko war a sarax. Am na lu ma ko jox ngir mu wis ko ci kër gi, am na lu ma ko jox na fexe ba bu mu réer. Am Jamilatu, danga koy sangoo Danga koy sangoo.
wala dañ koy naan?
Waaye nag waa ji daa bëri ay àndandoo te daa yori rab, mooy waa ji nga nekkaloon.
Yow yaa mën a fen.
Dangaa dof yow.
Yow lu tax nga mën a fen?
Dama lay alak de.
Man bi ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba tey, kenn mësuma wax dama laa ba ma naan ko maa la, musuma am far, kenn musuma bëgg. Nga ñëw toog fii di dul di fen.
Yow xamoo dara, xamoo dara, dangay fen. Li nekk ci yow yëpp maa ngi ni jàkkaaroon moom di ko gis. Ngay duul di fen. Tey laa la may. Tey boo fanaanee ci kër gi sa néew moo fi des.